Di siyaare ñëpp, di leen jaale kii bokk. Déglu leen tuuti waay. Yàlla dogal mu dem ci coobare Yàlla, amuñu seen pay. Lu ngeen war a taxawee, taxawee nañu ko. Dalal ngeen xel yi, woyofal ngeen yen yi, wettali ngeen ñu. Yal na Yàlla di seen ndimbal, méngoo seeni mbir. Lu dul jeex nag, loo ca am doy loo ko. Keroog ca bés ba, président de la République ñëw na fi, premier ministre ñëw na fi, kon gouvernement Sénégal yépp ñëw nañu, kilifa diine yépp ñëw nañu, bokk yeeg am di jàmm yépp ñëw nañu. Ñu yëkkati cant nag jëme ko ci ñépp. Président de l'Assemblée nationale, monsieur Moustapha Niasse, ñëw na fi. État Sénégal daal kenn desul. Kon ñu yëkkati cant jëme ko ci ñépp. Mbooloo mi fi toog, ñi ñëwoon te dem, ñi ñëw te toog ak ñi war a ñëw, kenn ku ci nekk ñu ngi sukkandiku ci sa yéene ak sa pas-pas, di la gërëm, di la sant, di la ñaanal Yàlla, di sàkku ci yow ñaan. Wax leen ni leen lii mënula ñàkk, waaye bu dee am deme nii, xel yépp dal. Kii fi jóge, benn baat rek boo bañee sonn te bañ koo génni, danga naan ak a baax, ku baax la woon, ku yaatu la woon. Foofu rek boo fa yamee wax nga lépp. Kon nag bu fi jógee te deme woon ni mu deme woon, nun ñëpp ñu bokk ko. Kër kër gi cofeel la ak pas-pas, bu ñu duñu ko sikke kenn, waaye bu ñu sañoon nag def ko ci sago, ñépp lépp teey, ñépp toog te déglu, kenn ku ci nekk
Mu wax ak man lay farata.
loo fi jële mën nga fay jële dara itam.
Farata du yàgg.
Yaakaar naa daa ko fi jële, ndax ay kilifa ngi fi toog.
Waxtaan mooy yàgg. Mais gis naa atam
Di ngeen dégg seen baat.
Serigne Cheikh Tidiane Sy
Man mi
dem Arabie Saoudite,
waruma woon a wax,
waroon gisee Faysal.
waaye Pape Malick li ma ko def démb moo tax ma delloowaat tey.
Protocole ba wax ko ni ko buur bi
Démb dama ko sàkkal pexe ba mu wax, tey mu sàkkal ma pexe ba ma wax.
di recevoir lu passé 10 minutes. Serigne Cheikh.
Xam naa ma nit su ma jógee sàkkal pexe Maodo ni ma ko sàkkale woon démb ba mu wax, ñoom seen wax moo gën a jot sama wax, moo gën a jekk sama wax, moo gën a jub sama wax. Waxoon naa leen ko ca dëgg Serigne Cheikh kii Serigne Pape Malick jóg ni Serigne Mbaye.
Yow doomu aadama bi, li ma lay sant moo di jaamu ma te def li ma la sant. Li la war a jaaxal ba nga war ma fee bàyyi jaru ko, ndax doo ci jot mukk te joxuma la ko. Yabna aadam laa taxsha an diqi risqi, wala yabna aadam xalaqtuka lil ibada fala tata wa damantu laka. Astaghfirullah. Yabna aadam xalaqtuka lil ibada fala talab wa damantu Laka rizqaka fala tat'ab. Ne kon alhamdulillahi rabbil alamin. Dama la bind sant la liggéey, dama liggéey, maa ngeeg lu la mën a añal. Bu fi caaxaan, añ boobu nga soxla bu mu la soxla daa ci jot. Kon alhamdulillahi rabbil alamin. Ci ndigalal kilifa yi, waxoon naa ca dëgg Serigne Cheikh ni leen man sama wax dafay gàtt, nit ku tayel laa, ku bari nelaw laa, ba tax na am na yoo xam ni yéen man ngeen koo yenu, man su ma ko amee sax bu ngeen yenoo man yenuwaa leen leen ma, yéen laa koy gàll de, yéen laa koy gàll ngeen yenul ma. Sag yi Yàlla bu mu sàgge, yaakaar yi Yàlla bu mu tas, Yàlla bu yaakaar tas, Yàlla bu yaakaar tas. Ñu ngi ñaanal Yàlla réew mii ñu ne lu fi am suñu boroom la soob, li koy soob Yàlla na fi bokk muy jàmm ju ñépp yëg, jàmm am fi, sutura yokku, xéewal yokku, naataange am, juboo bettuñu, am fi ba bettuñu, Yàlla tàppe xol yi,